Ok, dal leen ak jàmm. Tey nag ni ñu ñëwee mooy dañoo ñëw ci série bi nga xam ne mooy série Soie. Ñu gis ne ki nga xam ne mooy papay Delia ak ki nga xam ne mooy yaayam. Ñu gis ne dafa am waajur wu jigéen wu baax lool, waaye am waajur wu góor woo xam ne yéeme na lool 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 lool, muy patron Baron Faye. Ñu gis ne alalu àddina jaral na ko mu sacrifier ak njabootam. Waaw, li tax bi mu koy sacrifier, lan moo tax toogut ak yaayu ñoom Delia waxtaan ak moom, te xam na ne bu ko ko waxee mu génnee ko ci? Mais pourquoi Baro jël mbirum boppam ànd ak Père Zora di def lu ko neex? Est-ce que genre góor yi, est-ce que jaaru nañu may leen soxna su baax su yiwee nii? Damay laaj ci seen benn waxtaan muy xuloo bu nga xam ne gis nañu ne yaayu Delia moom dafa jël yoonu boppam, mel ne ku séparé wu. Est-ce que jaadu na? Est-ce que jaadu na waajur wu jigéen di séparé wu ak boroom këram te sëy ba tasut? Bu ko defee nag, maa ngi leen ci xaar yéen ñëpp, ndax Baron yeyoo na soxna su mel ni.